Dëgër këcc, góor luñ ci bëgg dëgër këcc. Dëgër këcc benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel. Amul benn effet secondaire, amul góob bu weex. Waaye da ngay toj sa monde de. Waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc. Day lay dolli kattan, dolli la doole, ba pare dëgëral la këcc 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 këcc. Te dëgër këcc traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana adduna bi kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Adduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.
Benn gros morceau. Parce que Siteu ak Balla Gaye dinaa leen jàmm jeex na. Ndax ruq buy set du ceeb, parce que ñoom ñaar da ngay xool valeur bi ñuy communiquer. Siteu amul ñàkkul froideur ci jàkkaarloo ak adversaire, communiquer li mu bëgg a communiquer.
La guerre des mots.
Wala la guerre des mots. Dafa am benn mbuub boo xamante ni que daf koy sol. Tey bu signé ba génn sax te solul mbuub moomu day jaaxal amateur bi. Te aussi loolu mooy charme am. Loolu aussi mooy moo tax ba valeur marchande am aussi yéeg. Donc digganteem ak Balla Gaye 2, Balla Gaye 2 c'est un habitué. Mën nañu wax ni que bu ñee combat am taxaw na rek, dañaa làmb ji yëngu na ala kulli xaal ci saf xorom, mën face to face. Donc bés la boo xam nag li tax muy bés Siteu mooy que cette fois-ci nag dafa war a wane ni que ñii ci kaw mënuñu. Donc c'est un combat boo xamante ni que daf ko war a bëree ci maanaam en toute responsabilité, parce que dafa am ñu ko dese. Te ñëpp aussi bëgg a bëre ak moom. Tey grand yëpp bëgg a bëre ak moom, amul ma sàmm, amul ma demba. Donc nag lu ñu doon xaar la, doon ko laaj. Li wolof naan looy bañ mu ñëw bul ko jàppal bés. Juillet yàggul. Siteu tey bénéficié wu na tey ci ay mbokkam, ndax tey li séeréer si doon wër après la reine de Yaxya, tey mën nañu wax ni am nañu chance gis ko ci Siteu. Beneen bi ci des, Siteu Yaxya Diop dafay ko sori ci moom. Keroog bu ñu toggee ëttu làmb ji, bi ma ko nee Balla Gaye dafa duma Yékini daan ko, daf ma ni bul waxati loolu, bis boo ko naree wax daal la dóor. Lan lay wane mooy que Yékini am na fu mu ko féete. Maintenant semi revanche la, mooy bëgg na fajal Yaxya Diop góom boobu dox ci digganteem ak Balla Gaye 2. Bénéficié wu na ay mbokkam. Siteu wanewaat na beneen facette janwaar. Képp kuy séeréer, ndax séeréer si ñoo naan inoo kino pogum nit ñi tey mbokkam séeréer si gëm nañ ni que dañu war a samp Siteu, dañu war a jàppale Siteu, dañu war a dooleel Siteu pour que Siteu tey fa Yaxya yeggoon mu yegg fa, wala bokk mu dépassé ko. Mais il a un gros morceau. Le gros morceau, c'est Balla Gaye 2. Dama koy wax chaque jour, Balla Gaye 2, il est Balla Gaye 2, parce que moo daal ñi fi mën ñëpp. Moo daal ñi fi mën ñëpp ñëpp ñëpp, amul genre, amul góor. Bu ko Siteu réussir, Siteu reste, le nom de Siteu restera gravé dans les mains, dans les annales de la lutte.
De la lutte sénégalaise.
Boobaa Siteu def na loo xam ni kenn mësu ko def.
Kenn mësu ko def.
Mais est-ce que la Boy Niang amoon ci Balla Gaye? Ndax Balla Gaye 2 bii ma gis keroog ba mu bëree ak Tapha Tine, le surlendemain la dellu sur ses entraînements, ndax gëm na ni que secret làmb tollatul fenn lu dul ci liggéey ak entraînement.
Entraînement.
Siteu, il est le plus jeune, c'est normal, il est le plus jeune. Te ñaare wolof danaan mbër mu mag, mbër mu ndaw moo ko fiy jël. Siteu a des ambitions claires et limpides. Il a beaucoup changé sur beaucoup de choses. Donc am na lu ko dese, te li ko dese dañuy xool est-ce que combat bi mu ñëw dana ko naan.
Dina koy naan. Ñu ngi lay jaajëfal.
Ñoo gën a Grand gàtt wata.
Le grand daanaan. Grand gàtt wata.
Tapha Tine Eumeu Sène, Tapha Tine Bombardier, ñu gis ne mbër yi dañ daan bëri seen biir ñaari yoon, ñetti yoon. Ñu gis ne que tey Modou Lo bi mu jëlee roi des arènes dafa créé lu bees, mooy ne samay rakk laay may chance. Loolu aussi nekk phénomène vraiment, mu nekk aussi loo xamante ni innovation la ci làmb. Ñu gis Balla Gaye aussi tamit jaar foofu. Barki démb Eumeu Sène dafa may Sa Thiès chance, Balla Gaye bu wàccee may Siteu chance, jaadu na. Siteu aussi nekk xale boo xamante ni dafa prouvé ci làmb, parce que fi mu yegg si tey ay wax rek indiw ko fi, dafa prouvé dugg ci biir mag ñi, Di drainer benn foule boo xam ne li promoteur yi gën a soxla loolu lay def, mooy day feesal stade ba pare combat am événement la. Loolu moo waral tey diggante ma Balla Gaye bi ko ficelé, àdduna yëpp kontaan, di ñaan Yàlla suñu borom yóbbu ñu si ak jàmm, di féliciter aussi structure bi ko taxawal muy Albourakh. Gis nañ aussi seen taxawaay ci làmb bi ñu ñëwee dañuy yokk mais wàññiwuñu. Ku ne xam na ni ñu ngi jëm le 12 ci diggante combat bu mag mu diggante Zarko ak ki nga xamante ni mooy Gris 2. Loolu aussi di wanewaat ni grand contre petit bi ba léegi moo fi ne. Moo tax ñu ngi leen di féliciter, di ñaan Yàlla suñu borom li ñu sumb rek ci année bi Yàlla suñu borom mottali ko, ñu am si réussite totale.
Lan la ñu mën a xaar ci ambiance si ñaari mbër yi? Ku ne xam na ne ku nekk ñoom ñaar ku ne seen lay demee si signature bu ñu signature mu neex si Siteu ki nga xamante ne moom Balla Gaye.
Non, vraiment ñu ngi xaar ci ñoom ñaar combat bu neex. Tey jii nii yaakaar naa Balla Gaye wane na ay preuve am ci làmb, dootu ku ñuy présenté, ndax koo xamante ni il est le roi des arènes, daan ko nga xamante ni tey daf fi toog plus de 15 ans kenn mus ko daan, amul benn moroomam bu ko mus a daan, mu daan ko mu Yaxya Jóob Yékini. Foofu aussi nga gis ni que tamit Siteu mu ngi bëriwaat revanche ci digganteem ak Balla Gaye, parce que yaakaar naa ku daan Yékini, yaakaar naa war nga xalaat ni tey boo dajee Siteu war nga xam ni séeréer bi ci ginnaaw Siteu lay ne. Mais nga gisaat aussi tamit benn Siteu boo xamante ni dafa wane loo xam dafa bett àdduna, muy digganteem ak Modou Lo bërki dem. Kenn foogul woon ni Siteu li mu wane ci digganteem ak Modou Lo dina ko wane. Loolu moo ko indi tey ci digganteem ak Balla Gaye. Ñu nekk ñaari mbër yoo xam ne nee naa la kenn dootu leen présenté. Siteu lambam événement la, Modou Lo lambam événement la. Ñii ñaari mbër yu discipline, ñaari mbër yoo xam mosuñu yàq làmb. Kon dama jàpp ne tey combat bi combat la ci biir combat yi. Ñuy ñaan rek Yàlla suñu borom yóbbu ñu si, di wax ne que le meilleur gagne, mais di waxaat encore une fois sponsor yi nañu dooleel ak làmb, parce que yaakaar naa événement bu gën a rëy événement Siteu ak Modou Lo amu fi. Kon nañ leen jàppale, jàppale le promoteur, accompagner ko ci ay sponsor, amateur yi aussi Yàlla defal leen jàmm, defal leen xéewal, télévision yi dellu si waat, ñoom it jàppale waat làmb. Vraiment ñu ngi remercier site yi di wax ni gis nañ seen taxawaay, di ñaan daal vraiment Albourakh Yàlla defal leen ndam.
Wax nga ko léegi ci grand contre petit, defe naa ni làmb yi moom la Sénégal gën a bëgg. Ay Balla Gaye, muy seen Balla Gaye Modou Lo troisième fois. Jàpp nga ni combat boobu war na mën a am Balla Gaye ak Modou Xarañ Lo?
Non, xam nga Balla Gaye ak Modou Lo dañu bëre ñaari yoon, mooy li ma la doon wax sànq. Balla Gaye dafa bëre ak Modou Lo ñaari yoon, Modou Lo bëre ak Eumeu Sène deux fois, Balla Gaye bëre ak Eumeu Sène deux fois, Tapha Tine bëre ak Bombardier deux fois, Balla Gaye bëre ak Bombardier deux fois. Maanaam dañu dem ba ñun amateurs yi combat yooyu ñun maanaam booy xool ampleur bi mu doon amati sax amatu ko, parce que jot nañ bëre ñoom seen biir. Te gis nga ñii, kii di Siteu, kii di Reug Reug, kii di Ama Baldé, kii di Boy Niang, dañu nekk ay relève yoo xam ni Sa Thiès dañu war a yéeg ci kaw pour téye làmb, parce que làmb tey boo dee xool bu njëkk ñoom Yékini ñoo fi nekkoon, ñoom Bombardier, ñoom Moustapha Gueye, ñoom Tyson. Tey ñooñu dem nañ, ñoom Balla Gaye ñii Modou Lo quelque temps dañuy dem, ñoom Siteu ñooy resté. Kon dafa jot làmb ji amaat beneen ouverture, ñu yéegal xale yi, ñu yéeg bëreeg mag ñi. Bu ñu desee ci kaw baax na, bu ñu desul ci kaw mag ñi continuer nekk. Mais làmb dañu soxla ay combat jànk comme nii Siteu tey jii nii mu nangoo tey Balla Gaye may ko chance. Bërki dem loolu la Modou Lo def, ñoo ngi koy xaar aussi ci diggante Tapha Tine ak Modou Lo, parce que lamb yooyu ñooy lamb jànk yi fi nekk ñu war leen bëriloo. Bu Tapha Tine Modou Lo mënta am aussi, Modou Lo may chance Sa Thiès chance. Lamb yooyu ñun soxla ñun amateur yi mooy grand contre petit, parce que loolu mooy yëkkati waat lamb, mooy taxaat sponsor yi dellu si waat, événement yi ñu daan dund bu njëkk mën a ñëwaat. Merci beaucoup.
Dëgër këcc, góor luñ ci bëgg dëgër këcc, dëgër këcc. Benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel, amul benn effet secondaire, amul góob bu weex, waaye da ngay toj sa monde de. Waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc, day lay dolli kattan, dolli la doole, ba pare dëgëral la këcc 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 këcc. Te dëgër këcc traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana àdduna bi kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Adduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.